Mu nekk sortie boo xamante ne bi nag tey j'ai vu que kii di Mara Niass sax moom tam réagir na ci, wax na ci. Li mu wax rek mooy que Cheikh Bara Ndiaye amul problème ak Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna Ndour Faye li mu waxoon, Mara Niass nee na moom it mi ngi xaar plainte am bu fekkee dañoo plainte Cheikh Bara, parce que li Cheikh Bara wax, li mu wax mooy Maïmouna Ndour Faye dafa am nit ku mu amal problème. Du Sonko la amal problème, kookoo ko nar a porter plainte parce que dafa yore ay milliards. Ba nañu dañuy tëj télé bi wala dañuy nangu télé bi jox ko keneen. Donc peut-être ci kàddu yooyu la porter plainte ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye. Mara itam nee na mu ngi xaar plainte am. Yow mi boo ci waxee xaaral sa plainte. Léegi maa ngi lay bàyyi nga wax.
Bon, Maïmouna Ndour nag, Maïmouna Ndour Faye.
Bamba.
Neexul ba Maïmouna Ndour Faye nag.
Darman ko loo wax.
Bàyyi ko mu concentré wu ci li muy wax waaye. Yow waxal, kenn du la plainte, waxal.
Mbaa dama am bu rëcc.
Yow waxal.
Plainte boo ci waxee yaa ngi xaar sa plainte ba noppi ne ko waxal.
Xoolal, waxal.
Kenn du la plainte.
Kenn du la plainte, waxal rek.
Am naa bu rëcc.
Waaw.
Non, Maïmouna Ndour Faye nag, personnellement, c'est que yaay, maanaam jigéen, parce que tamit lu ñu ko mënti waxal, lu ñu ko mënti waxal, xam ne jàmbaar la. Loolu tamit dañ koy nangu. Jàmbaar la, donte nag nit mën ngaa nekk jàmbaar am faqasal ci sa wàllum liggéey, waaye tamit bu wàññee ko porte plainte ñële, lu am laag wala luñ ma jiiñ laag wala nangam, maîtriser wuñ ko. Mais li wér te wóor moom mooy tamit des fois tamit war na alléger maanaam pression yi muy subir, parce que jigéen la, te tamit gis nañ tamit jigéen li muy fort fort, des fois mu am taxawaay boo xam ne du baax. Tey boo nekkee jigéen, nekk chef d'entreprise, di mener benn combat boo xam ne jigéen ju bëgg lu baax rek mu ngi jël ci yow exemple ci wàllu wi ñu nekk. Loolu dama koy souligner, mais quant à défendre ko ci li nga xam ne moom mooy bor boobu ñu wax, du ma mën ne déet, du ma mën ni waaw, mais li ma mën a wax rek moom mooy tamit di ko ñaanal, bu fekkee lu mu yoral nit la, Yàlla na ko Yàlla may kattan ak tal gum ko fayee, parce que tamit yaay la ba pare bokk ak ñun li nga xam ne moom lay def, doon ci jàmbaar loolu nag. Loolu moom dañ koy souligner.
Yacine, ma bàyyi la nga wax si loolu.
Maïmouna Ndour.
Yacine, tey ñu ngi lay seetaan nag.
Nga ne tey.
Kilim bu sedd bi de, boo ko taamoo doo bëgg plainte moom. Wax rek laay wax rek.
Ma ne ko.
Non, man ragaluma loolu parce que moom fii la génn di yàq Ousmane Sonko lu ne. Moom Maïmouna Ndour.
Mais ñu ngi lay seetaan nag tey.
Nañ ma seetaan.
Góor ñi ñu ngi lay seetaan de.
Nga ni?
Góor ñi ñu ngi lay seetaan de tey.
Ah.
Waxal, waxal, waxal.
Ça veut dire comprendre ma.
Mais demal.
Eggale.
Loolu kenn mënu la ko expliquer ci plateau.
Yacine, Yacine, doxalal.
Dominique. Doo ngi noonu. Doo waneel Yacine. Ah, ñu ngi lay seetaan.
Maïmouna Ndour fii la nekk, amul lu mu waxul Ousmane Sonko.
Ngoone Jàbba.
Nekk ci ginnaawu Macky Sall.
Wallaay ndeysaan.
Lu ne yàq na ko Ousmane Sonko. Mësul toog ci télé boobu rek wax Ousmane Sonko lu rafet wala lu baax.
Dëgg la kay.
Kon lépp lu ko mënte arrivé, lépp lu ko mënte dal rek, na ko assumer te xam ne dafa laal tooñ wàlliwu koo xamante ni jotewul ak moom dara. Mu koy jiiñ di ko accuser, toog ci télé boobu, ku mu invité mu buuñaa ko pour mu jël Ousmane Sonko xas ko di ko suy te tegu ko fenn. Dafa am ak yoon problème mu justice. Moom mënulul dara Bara Ndiaye, mënulu ko dara, mënu koo tëj ci kaso bi, mënul dem ak moom procès ba gañe ko, parce que Bara Ndiaye ci dëgg lay dox, ci dëgg lay wax. Ah, dafa ànd ak ki jara àndal di xeex ak réewam, di xeex ak askan bi, ànd ak jeunesse bi. Kon Maïmouna Ndour du nekk foofu noonu ñu fay ko xaalis pour mu bokk nag ci mafia ànd xas Ousmane Sonko, toroxal Ousmane Sonko ba pare moom mu ne day am Bara Ndiaye dëgg ci kawam. Te Bara Ndiaye xeexal dëkk, xeexal Sénégal ba tëdd ci prison di fa souffrir lu metti.
Mais Bara, plainte am yaa ngi bëgg a bëri de. Kii plaintoon na ko fi tamit, Thérèse.
Waaw, boo xoolee.
Waaw, ñoom dañoo tiit ay naat. May ma ma ñëw, gis nga Thérèse moomu. Thérèse moomu naa fekk la, mënuñoo nekk sàcc alalu réew mi ba pare nag, ah, sonal askan bi ba pare, sonal askan bi ba pare ñu ne dañuy plainte. Ñoom ñun plainteetul leen, ñoom ñu naan dañuy plainte pour lan? Fan lañ teg loolu? Teguñu ko fenn, mënuluñ dara Bara Ndiaye, waaw.
Ma bàyyi la Amina.
Man dama bëgg Yacine trop. Bamba.
Maïmouna Ndour Faye, dégg nañ ko, wax dëgg Yàlla, mi ngi diffamé bu baax a baax a baax Cheikh Bara Ndiaye. Mais nag bu ñu fàtte ni ñoom coalition ànd xeex Ousmane Sonko ci la nekk, ci la bokk. Moom ci coalition boobu la bokk, te ni ma koy waxee chaque jour, ku sa wujj di sank doo set. Maïmouna Ndour Faye mënta waxal Bara Ndiaye lu baax, parce que Bara Ndiaye ci président Ousmane Sonko la bokk. Ci Pastef la bokk. Mënta waxal Mara Niass lu baax, mënta waxal kenn ci bokk ku mu xalaat ni ci Sonko nga bokk lu baax, parce que teleem boobu, bul fàtte ne fa lan daan yekkee Ousmane Sonko lañ ko daan yekkee. Bul fàtte ne fa lan daan complot wi lan daan complot, waaye Yàlla leen farul te ku Yàlla di xeexal. Yaakaar naa ni président Ousmane Sonko, Bara Ndiaye su ma doon moom la, du ma sax nekk di topp ci ay waxe affaire Maïmouna Ndour Faye, parce que fi mu toll nii war nañoo focus ci leneen, parce que ñooñu ñëpp xam nañ seen objectif, ñëpp xam nañ ni ku daanu boo defaraat daanu ba, daanu ba day gën a ñaaw. Ñoom foofu lañ toll. Dañuy jéem a jekkal seen daanu, far seen daanu di gën di ñaaw fi ñu toll.
Dëgg la de.
Li mu wax noonu na day yóbbu Bara Ndiaye fële, da ko porter plainte. Na dem ci yoon, bu demee yoon def liggéeyam. Dafa yoreel nit bor, loolu siiw na. Man mii ak keneen ak keneen ak keneen, ñun ñëpp xam nañ ci dara. Loolu lay bañ ko ko wax. Cheikh Bara Ndiaye loolu la wax, loolu defe naa loolu la ko yóbboo ci yoon.
Bien sûr.
Buñ demee ci yoon mu wax, mu wax. Yoon moom yaakaar naa ne ñëpp la fi nekkal, nekk lu fi kenn ku ma mu am ndey, ku ma mu amul ndey. Ban yaakaaroon ne moo fi nekkoon, jóg na fi, jeex na fi tàkk. Bu far dee am na, yaakaar naa ne ñun ci moom lañu war a far, parce que ñun ak moom ñoo bokk li ñuy liggéey. Waaye nag dëgg la Yàlla suñu borom moom, wax bu neex ak dëgg du benn. Ñoom nañ génn ci li ñu ne.
Dafay impôt yi.
Nit ci li ñu ne, milliards yi ñuy bañ a dégg dañ koy fay.
Force.
Maïmouna Ndour Faye day fay. Jigéen la nag, moom moo war a xam ni jigéen la, yi muy dugg yëpp mu génn ci. Parce que jigéen bu duggul ci yenn yii duñ la ci dégg. Jigéen bu deful benn bêtise kenn du la fekk si di la sonal. Na génn ci li mu nekk.
Te ñu fay.
Non, dañuy fay, fay bi moom.
Nañu fay.
Par force la. Parce que gaal gi nga xamante ni si dafa jeex.
Nañu fay impôt yi. Bu fekkee fay impôt yi ñoo tax.
Gaal gi vide na, dara nekkatu ci. Dañuy fay.
Bu fekkee fay impôt yi ñoo tax ñuy jëfaru, xam naa ni ñoom dinañ jëfaru ba tàkk ba boy ba jeex.
Naan ba ñoo ngi xaar ba xam ba xam dinañ jaay Télé bi, télé boobu kenn ñaanul Yàlla ñu jaay ko.
Ousmane Sonko mi ñuy bañ a gis.
Dañuy ñaan Yàlla télé yi gën a yokk. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, mais télé moom
Ousmane Sonko moom ñuy bañ a gis ba tax ñuy taxaw nekk ci réew mi di wax lu leen neex, loolu moo fi jeex. Gis nga réew mi, dëgg moo fiy dox.
Déggoo ma.
Gis nga réew mi.
Sonko bu nu yabul, bu nu yabul bëgg ko.
Def Waaw.
Tari sóoratul muñ, tëmbal ci glace, def ci gloria, daa di naan bëri ko ci mbàttal la, puus mu dem, ñàkk puus mu dem. Yàlla suñu borom moo ko teg loxo.
Toog fi Sonko toog fi. C'est le Dieu.
Waaw.
C'est Dieu qui dirige.
Waaw kay.
Waaw, Ousmane Sonko fii lay toog, ah, jiite ñu, mu leen di neex mu leen di naqari, mooy seen premier ministre. Diomaye, mu leen di neex mu leen di naqari, mooy seen, mooy suñu président.
Mooy suñu
Waaw, bu yeboo bëgg-bëgg bañ.
Bu kii bu kii noddee kii liqaam, ñu daal di julli.
naan leen galaas te naan meew ngeen féexal seen xol bi te yaatal ci ñii nga xamante ni ñii ñooy ëpp, ñii ñooy jiite Sénégal ba ici repose, c'est le Dieu. Waaw.
Waa léegi c'est le Dieu moom mooy lan moom yow?
Hmm?
Yacine, yab nga ñu nag.
C'est Yàlla rek.
Yab nga ñu ñaari yoon, waaye Yàlla baax na.